Ziar bu baax a baax, di nuyu ñi nga xam ne ñoom laa bokkal plateau bi yëpp, jël lépp teg ko ci loxo imam. Donc di leen jaajëfal bu baax a baax, nos très chers téléspectateurs de la 7TV. Comme ni ñu koy waxee rek, mbégte bànneex la ñuy am di jàkkaarloo yéen saa su ne. Ba tax na tey le jeudi dañuy daal di dellu si waat ci li nga xam ne mooy Ça ne se fait pas.
Ça ne se fait pas, dinañ ci daal di ñëw, daal di xool tey suñu leçon du jour, waaye ñu dalal aussi Asia. Asia, ñu ngi lay nuyu.
Fay nañ la, Aïcha.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant naa bu baax.
Alors ma bàyyi la nga nuyu téléspectateur.
Voilà, je dis bonjour aux téléspectateurs ñi nga xamante ni ñooy safoo di ñu seetaan à chaque fois ci heure bu baax bi. Aïcha, léegi léegi rek lay doon ci People ak Buzz.
Heure bu baax.
Waaw, heure bu baax.
Très bien, 7 heures la, destination 10 heures. Donc bu ko defee rek ñu waxtaan ak imam pour la rubrique religion. Imam, tey thème bi lan la? Ci lan la ñuy waxtaan tey?
Waaw, tey nag thème bi, xam nga Olof dafa wax lu defu waxu te luy ay di jàmbat. Te fi ñu toll, li ñu dëgmal, li ëpp solo ci jullit ñi mooy tabaski.
Tabaski.
Tabaski, tabaski nag doo bàyyee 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 ba nit ñi jënd seen xar yi ba jour J. Am na imaam yoo xam ne noonu la ñuy def, nga taxaw ci kaw minbar bi naan leen xar bi valable, xar bi baaxul, fekk jënd nañ ba pare. Moo tax ma bëgg a anticiper affaire bi pour wax nit ñi yan xeetu tabaski moo valable ak yan moo valable, pour nit ñi mën ko préparer en conséquence.
Mën naa ne fête bu gën a rëy la ci jullit yi, ci askanu jullit. Chaque année ñu koy féete. Lan moo tax ñu koy def tabaski?
Li tax ñu koy def dafa maanaam bu ma la ko bëggee tënkal.
Ci tënk.
Way jur wu baax, maanaam góor gu baax goo xam ne gisul ku dul Yàlla, ku Yàlla sant lu metti loo xamante ne bari na ku ko santoon million ngi nit, peut-être kenn moo ko ci nangu wala kenn du ko ci nangu. Muy rey sa doom, mu jaral ko mu sacrifier boppam, sacrifier njabootu sax ngir déggal Yàlla, ngir am ngërëmal Yàlla subhaanahu wa taala. Ak soxna soo xamante ne bi way juram, maanaam bi boroom këram décidé lu ni mel, topp si na ko ci loolu ngir xam ne ndigalal Yàlla la. Kon góor gu baax bu nangul boroomam ak jigéen ju baax bu nangul boroom këram ak doom ju baax joo xamante ni ci kawam la yëf yi dal te tamu nangu ko. Diggante waajur bu baax, baay bu baax boo xamante ni Yàlla rek la gis, ak soxna su baax soo xamante ni lu ko boroom këram sant mu def ko, ak doom ju baax joo xamante ni lu ko waajuram sant mu def ko. Loolu moo waral tabaski, muy Ibrahima ak Hajara ak Ismaila. Ci gàttal xissa. Déjà li ma wax rek ñëpp xam nañu li ma bëgg a wax. Ah, waaye ngir it nag royee ko sunna maam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam, parce que xam nga ne yëf yi ci kaw Ibrahima ak Ismaila la daloon. Waaye Yàlla nag moo ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dama ñooñu dama leen a gërëm a gërëm a gërëm ba seen mbir moom jël ko nga dugal ko ci diine islam, muy sunna boo xamante ne da ngeen koy répété chaque année. Tey tamit nag muy bés boo xamante ne da ngeen ci bàyyi xel waaye néew ji doole ñi, yéen ñi nga xamante ne Yàlla seen loxo jot na seen ginnaaw, ngeen ciy dimbali ñi nga xamante ne seen loxo jotul seen ginnaaw. Lii mooy sabab yi nga xamante ne moo waral tabaski.
Est-ce que dafa am ay conditions yoo xamante ni jullit bi daf ko war a matal pour tabaski bi ñu nangul ko ko?
Waaw, d'abord da ngay nekk jullit d'abord. D'abord na nga nekk jullit, na nga majeur. Ku majeuragul kenn togg ko jëf, mais na nga ko am, na nga ko am. Ah, boo ko amul aussi.
Kenn tegu la ko.
Boo ko amul kenn tegu la ko. Charte yi nga xamante ne nag mooy tax mu wér mooy na nekk na maanaam na nga dugg, na nga intentionné ne maa ngi fas yéene rendi sama xar mi wala sama nag wi wala sama bëy wi. Wala maa ngi looj sama giléem. Xam nga giléem moom dañ koy looj, da ngay jam rek ba dagg xol bi. Wala maa ngi looj sama giléem bi, waaye maa ngi nga foofu nga formuler intention ne maa ngi koy def ngir jaamoo ko Yàlla.
Yéene gi daal.
Waaw, yéene bi. Te it nag charte yi bokk na ci charte yi tax mu wér, na nekk xar wala na nekk nag wala na nekk bëy wala na nekk giléem. Te it bu mu doon bu làppa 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 làpp ba ku ko xool ni si xar mi moo làpp, waay bëy wee ko làpp, gëléem gee ko làpp. Non, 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 amul benn graisse, bu mu pat, bu nopp bi xar, bu geen bi dagg, bu bët bi pat, bu gémmiñ gi xasaw. Yii ay charte la yoo xamante ne dafay tax Dafay tax.
na mat. Te na.
Alors avant may ñëw sama question, kon imam, ak li nga fi jur yi nga fi cité nii yëpp, pourquoi ñun ñu taamu rek xar rek? Parce que boo gisee tabaski bu jotee ñëpp dañuy rey seen bopp pour am xar.
Waaw, xam nga yontu Yàlla Ibrahima bi mu dogoo ne dafay dina rendi Ismaïl, parce que Yàlla moo ko wan ci gént. Te xam nga géntu yonent waxyu la. Géntu yonent Coup téléphone Yàlla la direct ci moom. Bokkut ak géntu ñun.
Suñu gént yi.
Waay wuyaa wuyaa yi, déedéet. Yonent bu géntee, yonent bu géntee dafay xam ne Yàlla moo communiqué ak moom. Mu gént ko ay yoon, xam ne kat Yàlla loolu la ko sant. Bi mu demee ba décidé koo rey, Yàlla subhanahu wa taala ne kii kat décidé na. Ah, yaa Ibrahima an saddaqta ruya. Ibrahima, Ibrahima, yow de dama la doon seetlu rek di xool foo toll ci man rek, ndekete man maa la gënal sa doom ji nga xamante ne fils unique la. Ne Jibril demal aljanna. Ñaari doomi aadama yi, Habil ak Qaabil, xam nga dañu werante woon ba kenn ki rey moroomam ci affaire xëccoo jigéen. Waaye ki nga xamante ne mooy Habil, moom li mu joxe woon mooy xar. Maam Ibrahim dafa ne leen, maam Adama dafa ne woon kenn ku ci nekk ci li muy liggéey na ci indi dara. Bu ko defee ñu teg ko fële, am na benn safara buy ñëw ci forme càllweer, wër xar wi, maanaam wër sarax sacrifice yi ngeen di def. Bu càllweer gi disparaître ba fa nekkatul, kooku la Yàlla nangul. Habil dal di dem indi, moom sàmm la woon, indi kuy mi gën a rëy ci géttam. Déglu lu baax li ma la wax, kuy mi gën a Rëy ci géttam.
rëy ci géttam.
Lan ngay am suuf, ban sous-sentiment ngay am ci loolu?
Mooy xar bu gën a baax.
Xar bu rëy boo koy def wa fadaynaahu bi zibhin azimin la Yàlla wax. Yàlla nee na jotoo naa bakkenu Ismaila ci kuy moo xamante ni kuy mu mag la. Kon boo mënee am kuy mu mag, Moo gën.
moo gën.
Waxuñu ne nag obligatoire la, mais boo ko mënee am moo gën. Alors càllweer gi ñëw, Qaabil moom daal di dem indi, moom baykat la woon, indi yu ñàkk solo teg ko, safara si ñëw wër ko, xar mi disparaître. Xar moom la Yàlla indi. Kon donc donte bëy dugg na ci biir, parce que bëy ak xar xam nga benn xeet lañ. Nag dugg na ci biir, gëléem dugg na ci biir, waaye nag bi nga xamante ni moo jiitu nag xar la.
histoire bi xar
Kon xar bu góor boo xam ne kenn tàpp ko, kuy moom la ñu xarum kuy moo jiitu. Boo ko amul nga am xaru tàppaange boo xamante ne dañ ko tàpp, maanaam mi ngi lekk, mi ngi naan, mi ngi jàpp forme, mais mënut a tëbb. Boo ko mënta am nga ut xar bu jigéen. Bu mënta am xar bu jigéen nga ut sikket. Sikket mooy bëy woo xam ne kenn tàpp ko, da mën na tëbu, mën na am doom. Boo ko amul nga ut tàppaange ba, boo ko amul nga ut bëy bu jigéen, boo ko amul nga ut nag boo xamante ne yëkk la, aw yëkk mooy nag bu mën a tëbu. Boo ko amul nga am nag wu ñu tàpp, boo ko amul nga ut nag wu ñu jigéen, nag wu jigéen. Boo ko amul nag ngay soog a dem ci gileem tukkal. Gileem tukkal mooy gileem bu mën a tëbu. Boo ko amul nga am tàppaange, boo ko amul nga am Waaw.
bu jigéen. Alors kon sama question dafay daal di ñëwaat un peu ci xar bi, oustaz. Donc benn xar, ñaata nit ñoo ko mën a utiliser ci benn famille?
Ah, ci benn famille. Bu fekkee benn famille la, ci biir kër gi, ci biir kër gi, pas famille, pas famille, parce que famille kii mën na nekk Parcelles, kii nekk Guédiawaye, kii nekk Casamance, kii nekk kii, mais ci biir kër gi, mbokk yoo xamante ne ñoom ñoo bokk benn kër, mën nañu, par exemple, xar bi 100 000 lay jar.
Dafa yaatu, mais ci biir kër gi.
Ñu ñaata personne pour
Pour quatre personnes.
Quatre personnes, ah, ku nekk 20 000. Ah, ku ne 25 000.
25 000.
Ku ne 25 000, 25 000, 25 000, ñu jënd xaru 100 000 bokk. Bu fekkente ne ñoo bokk benn kër bi.
Bokk ko.
Mais bu fekkente ne bokkuñu kër gi nag moom, Ku nekk ko, lool du mën a nekk.
Ku nekk ak sa xar.
Bu fekkente ne dañu bëgg a bokk, maanaam waa quartier bi wala waa koñ bi, bu boobaa xar du valable, bëy du valable, mais nag dana valable. Gileem dina valable.
Yóbbaale ñëpp.
Waaw, bu fekkee koñ bi la quoi, nañu jël ki gën a ngand quoi.
Merci beaucoup.
Imam, si sa biir wax dama dégg nga ni ku mënul am xar nga ut bëy, ku mënul am bëy ut nag wala gëléem. Mais ku mënul am loolu yëpp tey, ku wër wër ba sonn mënul am loolu, nan la war a def?
Sëñ Abdou Lahad tontu woon na ko, rahimahullah wa radiya anhu. Léegi naa ba mbooloo mi ñëwee bari lool ci jamono sëñ Abdou Lahad Mbacké, rahimahullah wa radiya anhu. Sëñ Abdou Lahad, man de aw ma xar. Mu génn xool ne ana ñi amul tabaski? Ñu ne ñu ngi nii ñun ñëpp. Mu ne añaan la, ñu ne ñii ñëpp, mu ne wàcc na leen. Laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa.
Dina
Du farata de, du farata de, du farata de, sunna la. Bu mu jar triyande, bu mu jar lépp, bu mu jar bu mu la jaral jël sàcc, bu mu la jaral jël loo moomul, bu mu la jaral teg sa bopp loo manul. Sunna rek la, sunna rek la, du farata. Sunna nag mooy loo xam ne boo ko defee Yàlla bindal la yi, waaye boo ko mënul ba bàyyi ko it, Yàlla du la ci defal bàkkaar. Kon nag nañ ko jàppe noonu.
Si
Noonu doomu aadama yi mooy bakkan, bakkan daal ku ci mën dara dina dimbali ñëpp. Mais en dehors de xar bi, kañ leen koy rey? Mais cosaan bi dëgg-dëgg lan moo war a lan la tabaski?
Waaw, wax naa ko, tabaski yontu Yàlla Ibrahima la Yàlla wanoon ne ko reyal Ismaïl. Xam nga lu tax mu ne ko mu rey ko? Parce que Ibrahima dara safu ko woon lu dul Yàlla. Inni zaahibun ila rabbi innahu sayahdin. Dafa jékki-jékki féqatu yël bu ci mbokk yeeg dëkkandoo yeeg doom ak ndey ak bàyyi ne maa ngi dem ci Yàlla. Yàlla dina ma guider, dina ma won fan laa war a jaar. Yàlla laa bëgg a xaritool. Ba Yàlla tudde ko xalilullah. Mais mu dem ba am 125 ans, 125 at di soog a taawlu.
Xaritu Yàlla.
Waaw.
Yàlla bàyyi ko ak moom ba moom ba xale bi am 14 ans, mu ne ko Yàlla ne ko rey ko.
Ndeysaan.
Parce que booba Yàlla yëg na ne amour fi moom Yàlla fi mu placé wu ci xol bi, Ibrahima mi ngi fi xaj-xajal xale bi, te Yàlla nee na man bu ma xajul mu bokk kenn de.
Fi ko doom bi toll.
Est-ce que nekkul woon di natt ngëm-ngëmam ak
Cey.
Daf ko doon natt.
tolluwaayam?
Waaw, daf ko doon natt. Yàlla leen la bëggoon dégager Ibrahima. Xam nga booba xale bi bu tëbee sax mu yuuxu Ismaïl.
Benn doom.
Yàlla ne ah bon, kii léegi daf ma bëgg a boole boy bi ci xol bi.
Doomam.
Ah non, xol bi man rek maa fi nekk wala ma génn. Yàlla dafa am fulla de.
Macha Allah.
Yàlla dafa nee na bon, boo ma booleeg leneen rek man ma dégagé wu bàyyi la ak loolu. Looloo waraloon mu ne ko rey ko. Bëgguloon mu rey ko, dafa bëggoon mu faxas ko ci xol bi. Ya c'est-à-dire am na loo xamante ne ci xeetu amour ak ci xeetu mbëggeel, Yàlla bëggul xale bi yegg foofa ci moom, parce que moom rek moo ko war a am ci Ibrahima.
Ndeysaan.
Am na solo.
Kon ñun est-ce que tabaski nañ?
Ah waaye loolu mooy affaire bi nag. Booy def sàkkit, xam nga ñun fi ñu toll, kenn ku ci nekk. Am naa sama benn xarit bu tudd Alla Gueye Seck la sant. Moom balaa muy rey xar mi day ñëw téye ci ndigg li naan léegi fii dafa nooy nepp nepp nepp, fii dama war a gën a neex ci xar mi. Moom neexaayu xar mi rek lay xool.
Lay lijjanti.
Am na solo.
Te affaire bi du loolu. Lan yanaala llaahu luhuumuhaa wala dimaa'uhaa walaakin yanaaluhu at-taqwa minkum. Yàlla nee na lekkuma yàpp wi, deret ji taquma, mais nag sacrifier bi ngeen koy def tama tax. Nee na yëg-yëg boobu rek laa ci am.
Ndeysaan.
Am na solo. Dinañu gën a yaatal incha Allah, ndax dañuy dox di dem ci li nga xamante ni moo di tabaski. Du ñàkk ni dina amaat beneen bés boo xamante ni dañ ci gën a focus, ndax am na ay ngëneel.
Tabaski.
Xar woowa am na yu bari yoo xamante ni tey nit ki mën na ko jariñoo si mu faj ko, ci mu defal ko ay ngëneel yu baree bari. Dañ ci gën a yaatal. Oustaz, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Xanaa nga gunge ñu ba ci kanam rek. Alassane, ñu ànd ak yow bu bàkk bi noppee léegi ñu dikkat ci plateau bi ànd ak Asia pour la rubrique les buzz du net ainsi que les informations people.